Ko xanaa jommi ngeen, waaru ngeen de. Tiit de mun naa def loo doomu aadama bi lu ne. Buñ demee ba Maître El Hadji Diouf di jël ay waxi Maam Abdou Aziz di ko fàttaliku ci tiit ci kaawul Farba Ngom bii, mooy jommi nga nag. Yaa waya di dëgg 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 ba Maam Abdou di wax ba tey. Tey la sa xel dem ci ay waxam, nga naan député yi de leen bàyyi xel ca la ngeen di woote leen. Yow yaay naa féq sa bopp bi di mel ni ndaa. Xanaa tey ngay fàttaliku loolu. Bi ngeen torturé Seydina Ousmane Sonko, yéen fan la waxi Maam Abdou Aziz ne woon? Est-ce que mos ngeen ko fàttaliku? Yow nag ku naa fekk nga laa la wax, waane nga dëjjaaw siira nga, sa kanam gi di mel ni tablette na nga réglé ti nag.
Leen ziar, leen jox seen wàccuwaay. Patriote, yàlla na seen jàmm yàgg. Barke Seydina Mohamed, Seydina Ousmane Sonko, yàlla na la Yàlla fay. Yow gis nga, yow Macky Sall, ngay def ak sa lex yu wàcc yi, ngay mel ne kañu ko lañ ci xorom. Yow sa kanam gu gàlt gi, barke Seydina Mohamed, may wax ngeen jàpp xaalis bi gardaaju ko sàcc, jàpp suñu xaalis bi daan ko sàcc, di ci def lu leen neex, di ci ñëpp seen xoon bala xal ma daa di def la leen saf, di def arrogant gi ngeen àndoon ak ñun, jàpp ñu di ñu Covid 19, di ñu cas contact, di ñu cas suivi, cas contrôle. Barke Seydina Mohamed, yow Mame Mbaye Niang, yow sa dënn bu bëri karaw bi, yow Mame Mbaye Niang kat xoonam dem Maroc ñu wat sa dënn bi, sa dënn bu bëri karaw bi.
Ousmane Sonko, raw nga gaa yi, raw gaaye woon. Di nga yàgg a gàccal ay nit de. Lépp loo wax rek day yàgg rek, mais dinañ ci mës a tëg bët. Xanaa léegi ñi doon belli belli nag, xanaa léegi noppi ngeen. Bu nekkee yéen ay doomu aadama, ay doomu Sénégal comme yéen, moo leen gënal seen bopp, sàcc seen i milliards, ngeen ñëw di leen supporter, di leen tàccu, te mu leer leen kii moom sàcc na seen i milliards, tëdd seen i milliards di ko lekk moom njabootam. Bu dee nit ki moo la gënal sa bopp, continuer leen rek. Réew mi moom, ci kattanu suñu borom, Ousmane Sonko lim ne woon Sénégal dana dox, dina dox, incha Allahu rabbi, parce que li mu wax lépp ñu ngi ciy teg bët.
Asalaamaaleykum gars yi, billahi su Ousmane Sonko yeexoon tuuti, doomaraam bi jaay nit yi, jaay kër yi, jaay suuf Sénégal, jaay mbaam yi, jaay nag yi, lépp lay jaay. Mais yaa bon, xool muuri doomaraam yi, yaa bon. Bëggoon jaay suuf yi, jaay nit yi, jaay lépp daal. Sénégal nga bëggoon jaay. Doom xaraam bi moo bon. Damay xool sax di mer di bëggoo def quoi.
Patriote yi, dégg naa kuluna yi jaay nañ dëkk bi yëpp, dara desatul Sénégal fi mu nekk. Jaay nañ lépp, kuluna yi jaay nañ prison yi, bàyyi wuñ prison, bàyyi wuñu géej gi, bàyyi wuñu building yi, bàyyi wuñu kër yi nga xam ne fa la ministre yi mooy daluwaayu ministre yeeg yooyu lépp, kuluna yi jaay nañ ko. Lenn daal moom moo leen dese fi mu nekk nii, te bu mu bett kenn, bis bu ngeen xëyee yeewu rek ñu def ci presse bi titre ne jaay nañ jumaa Tuubaa bu mag, bu mu bett kenn. Waaye billaahi, jumaay Tuubaa ji bu ngeen ko jaayee, fépp fu nitu APR nekk ba Baay Faal yi wër la, di ngeen leen lijjanti fu ñu màggale màggalu Tuubaa gi, ndax ñoom màggalu Tuubaa bi seen bakkan lañ ko def. Bis bu ngeen jaayee jumaa Tuubaa bi, ngeen xam ne lépp dëgg la. Da ngeen a mën a jaay rek bee woon nag jumaa bi moom na ngeen ko ci bàyyi, jaaykat yi ngeen doon.
Yéen waa APR nag, comme démb da ngeen gonte woon conférence de presse yàpp sénégalais yi, waaye yabu leen sénégalais yi, seen bopp ngeen yàpp, ngeen seen bopp ngeen doon nax. Ña da ngeen andi ay leeral. Man Mbaye le Patriote dama xëyee conférence de presse fas leen a tontu. Yéen yan sénégalais ngeen doon waxal démb conférence de presse? Ñan ngeen doon waxal? Ñun. Mais sénégalais yi xam leen a tax xam seen doome xaraam ak seen mën a sàcc moo tax ñu foqati réew mi seen loxo. Kon démb ñu ngeen doon waxal, seen bopp ngeen doon waxal. Xam nga li gën a neex ci mag, mag bu jaaxaan di saw balaay kenn lóor yaay njëkk a lóoru. Yéen loolu moo leen dal. Dama ne yéen waa APR, en commençant ci Macky Sall seen jiit, ku leen jàpp jàpp sàcc, ku leen bàyyi bàyyi sàcc, ku leen jàpp jàpp xaj, ku leen bàyyi bàyyi xaj, ku leen jàpp jàpp mbaam, ku leen bàyyi bàyyi mbaam, ku leen jàpp jàpp doomi xaram, ku leen bàyyi bàyyi doomi xaram. Barki Seydina Mouhamed, yéen bu leen kenn yëdd na leen yërëm. Ñàkk jom a tax ngeen gonte conférence de presse. Man mi am fulla ak fayda, am jom, bëgg Sénégal gu jag, bëgg Sénégal gu bees, ma xëy tontu leen. Yéen ay doomeram. Pape Malick Ndour moom dafa fena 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 fen ba tuñam yi rocceeku. Pape Malick Ndour, yaa mun a fen, yow xale bu mun a fen nga, da nga fen na fen fen ba sa gémmiñ gi ne mbaras mel ni taati muus. Waaye di ngeen xam ne barki Seydina Mouhamed, billahi wallahi tallaay, lu waay ren di sa loxo lay nàcc. Li ci kanam réewali bët, bu leen kenn yedd na leen yërëm.
Bonsoir, chers amis patriotes. Ne faites pas attention à ma tête, hein.
Parce que tey moom lu waay génnee rek bu leen ko ko jàppe. Kon Macky Sall, nii nga def suñu dëkk bi, abal ñu. Ñun sax xamoon nañ ko, mais ce dont on n'était pas sûr mooy sa degré méchanceté. Loolu moom leeruñu woon. On savait que ni sax yow bon nga, mais degré bi lañ doon laam-laamee quoi. Mais actuellement moom tu as atteint le summum. Yéen ni ngeen pàccoowee suñu réew mi dem bàyyi ñu. Après vous nous demandez à faire des résultats après 9 mois, après 10 mois ou 11, ngeen bëgg ñu def résultat. Ñun on se demande sax, ñun, nous les fonctionnaires, comment fait Bassirou Diomaye Faye pour nous payer, hein? On se pose la question à savoir comment est-ce qu'il fait pour nous payer chaque fin du mois. Ah, réew mi ñu bokk ko, ngeen séddoo ko dem. Ay, Yàlla baax na, yal nañu Yàlla jàppale. Ñeme ngeen Yàlla de, yéen waa APR, ñeme ngeen suñu borom lool.
Salaamaaleykum gars yi, maa ñëwaat rek. Waaw, rapport bi génn de, képp ku ko dégg rek ci Sénégalais yi, boo dee patriote sa xol jeex na. Waaw, ndax caxat caxat teegun caxat caxate réew mi ak yàqte gi ak maanaam def lu leen neex ak sema fuu daal, faale wuñ ci kenn, lijjanti wuñ ci kenn. Xool leen ni rapport bi wax de, maanaam da ngay gis ni ñi jiite woon réew mi golo moo leen tane ci tool. Ah, tey jii nag ñoo ngi fi taxaw nag naan ay rapport bi amul ak liñ wax amul ak nangam nangam. Rapport bi am na ñoo xamante sax nee na rapportu gouvernement bi la, rapportu Sonko la, mais baye boo waaye yéen lii nga xamante ni moom la rapport bi wax, buñ ñu ko waxul itam ñun Sénégalais yi ñu ci bëri war maanaam ñu ci yeewu xam na ni li rapport bi wax buñ ñu ko waxul itam dëgg la, ndax ñëpp a fi gis seen politiciens yi. Dangay daan gis koo xamante ni day dugg ci politique démb, du am benn métier lu dul politique, tey jii mu yori milliard mu teg ko fan. Wala nga gis nit xam ko démb liggéeyul fenn, xëyul fenn, mu dugg ci politique, tey jii mu xëy tabax këram, yor otoom di gundaandaat. Tey jii ngeen taxaw naan amul ak dugg na fi. Yéen waa APR mënu leen ñoo wax lu nu gëm. Tey jii jóg ngeen di maanaam setal seen bopp, mais yéen mënu leen a setal seen bopp. Yéen maanaam yoon képp moo leen mën a setal. Booy boon ngeen dar rek, waaw, ca xam ni li ngeen fi def di ngeen ko layoo. Moomu leen nit ñi, ñu dénk leen réew, ngeen caxat caxatee réew mi, ah, yàq réew mi, jaxase nit ñi, rey doomu aadama yi. Tey jii ngeen taxaw naa da ngeen di setal seen bopp, loolu mënta ne. Booy boon ngeen dem télé bu leen neex, rajo bu leen neex, ñun digluwuñ leen sax. Waaw, na leer.
Tout de suite les gros mots. Mais nag tubaab dafa wax ne, xam nga léeg-léeg tubaab day léebu léebu yoo xam ne olof la. Tubaab nee na prendre des décisions face à une situation, c'est qu'il y a une raison. Waaw, séeréer naan ak anga tig tig taxu, olof naan boo gisee dara dara tax. Maintenant il se victimise quoi. Léegi ñoom daal ñooy victime yi. Te li ci gën a doy waar mooy ci biir askan wiñ daan toroxal la ñuy yuuxoo wëllu, way yaay ñu ngi ñuy bëgg a tëj, way yaay ñu ngi ñuy nangam. Ci askan wi nga xam ne ñoom lañ daan toroxal barki démb rek, ci biir askan woowu la ñuy yuuxoo wëllu. Moo tax pouvoir warul tax kenn rakkaaju, pouvoir warul tax kenn teg boppam fu Yàlla ne wala yonent. Du ngeen Yàlla, du ngeen yonent. Pouvoir luñ la tabbal la rek ne la téyel ñu ko, ëllëg ak si biir dañ koy jël ci yow.
Moo tax warul tax nit di kërti kërte ka kërëng kërëngi mel ni ku wéradi. Pouvoir warul jëy kenn. Pouvoir warul jëy kenn, warul tax kenn mel noo warta mel. C'est ça. Alors ku ci bokkul ci bii rek bokk ci bële, ku ci bokkul ci bii bokk ci bële. Li ñuy naan si c'est pas Jean, c'est Paul. Bu dul Demba rek di Dupont. Waaw, parce qu'il voulait se faire plaire au chef. Dañu bëggoon neexal Macky Sall ba nga xam ne dañ daan dugg ci sax yuñ warta dugg. Ku waxuloon sax jàpp njàmburam pour ne pas insulter wala dugg ci loo warta dugg, bañ a saaga Ousmane Sonko wala yooyu yëpp, bu la ci fekkoon dañu naan dañ lay boole, ah, dañu naan diw de mosuñ ko dégg muy wax ci Ousmane Sonko lu ñaaw quoi. Ñu wàcce la wala ñu dal ci sa kaw, def la noonu sax da daan am. Du caaxaan. Buñ la joxee ndombol tànk, daluloo ci kaw Ousmane Sonko, saagawuloo ko, waxoo ko loo ko warta wax, ñu def la noon wala ñu boole la ak le chef mu wàcce la. Doy na waar, doy na waar. Alors pour wax la ne Sénégalais yi soxlawuñ sax rapport. Sénégalais yi soxlawuñ rapport pour xam ndax dañoo sàcc seen alal wala dañu foye seen alal. Il suffit tout simplement que nga xool rek ñi nga nekkandooloon. Démb ñoo newoon fii di naan caan maak yow. Ca suba sa ñu gis nga muul ba yëkkati ay R plus. Mais yenn changement yu gaaw yi, nit ñi dañuy xam ne am na y a quelque chose de louche, am na lu xew. Rapport, c'est juste pour dëggal, pour confirmer, pour won nit ñi ne lii mooy li am, ñu bind ko ci ay kayit pour wone ne li xaalisu réew mi lii ak lii ak lii dañ ko détourné, nangam ak nangam, jaar fu mu warta jaar, kërëng kërëng, pour leeral la rek rapport. Mais Sénégalais yi seen xel rek doy na pour xam ne dañu sàcc seen alalu réew. Te bu ñu leen bàyyi woon ak Sénégalais yi, ngeen xam dañ leen di waay, dañ leen di pëtëm ngeen génne alal ji. Yenn yi dafa ñaaw sax quoi, dafa ñaaw. Yow nga dëkk ci réew, gënoo fa, daqoo fa jàng, ëppoo fay diplôme, gënoo fa mérité kenn tus, ñu yëkkati poste de responsabilité teg ci sa loxo, ngay détourner di jaay. État jaay na état, état lebal na état. Kenn gis, kenn musul gis lu ni mel. Après buñ jógee dal ci seen kaw, ñu ne waaw, dañ leen ciblé. Ban cible dañ leen di ciblé? Ci lan lañ leen di ciblé? On vous demande de sortir l'argent du pays, ngeen naan dañ leen ciblé ak dañ ñoo lii ak dañ ñoo lële. Léegi di victimiser wu ci ñi nga xam ne tegul leen woon fenn, parce que musu leen teg Sénégal fenn. Vous étiez là que pour vos propres intérêts. Seen existence fii ci réew mi, seen doxal fii ci réew mi du lenn lu dul seen mbiru bopp, seen njëriñ, di s'enrichir, di duy seeni poos au moment où Sénégalais yi nekk ci ay tolof tolof ak i coono. Yéen da ngeen mus a wég Sénégalais yi wala da ngeen mus a faale Sénégalais yi? Ñaata doomu Sénégal ngeen dugaloon ci kaso bi fii? Lu mot 1000 Sénégalais ngeen dugal leen ci kaso sans raison, parce que yoon bi fi nekkoon seen yoon la woon. Mais yoon bi nekk fii tey yoonu Sénégal la, ciblewul kenn. Li tax nag ngeen di tëbaka dal di cëp cëpi bëri wax bu ñu nee nii ngeen ne point de presse, c'est juste parce que xam ngeen ne yoon am na ci réew mi, du leneen. Xam ngeen bu baax ne yoon am na ci réew mi. La justice est indépendante, kenn manipulé wu ko, kenn dicté wu ko, kenn waxu ko tous. Dañ ko ne defal sa liggéey. Moo tax ngeen di balballu par rapport ak li fi nekkoon. Xam ngeen ne tey bu fekkoon ne yéen a féetewu fi ñoom Ousmane Sonko féete, wallahi al azim, fekk ñu def li ngeen def yéen, amul sax ay rapport ak ay nangam, da nga leen di jëli Dugal leen ci kaso bi, parce que loolu moo doonoon seeni mbir. Jàpp ñoo xam ne defuñ dara, dugal leen ci kaso bi, tuumaal nit, taxal, yàq der, fen, sos kese ngeen fi nekkoon ak toje. Amul leneen. Defu leen fi dara. Bu fekkee da ngeen di bàkku, defu leen dara ci réew mi à part indil problème Sénégal. Yéen seen existence, seen nekk ci réew, seen jiite réew du dara lu dul yokku Sénégalais yi coono. Bu ngeen doonoon ñu baax, njàmbat jeex. Bu li ngeen di bàkkoo, bu fekkoon moo ne ci yéen, njàmbat bu jeexul Sénégal yi tuutee ciy des. Mais tey la Waalo gën a ay. Ngeen bëgg ñu sonal ak liñ fi defal. Lu ngeen fi def lu dul yokk boru Sénégal, fekk bor ci dërëm yóbbu ko milliard, di ñu amer deeg coow lu dul jeex. Fii kenn ciblé wu fi kenn. Une fois de plus, kenn ciblé wu fi kenn. Yoon moo fi nekk boo xam ne day topp alalu réew mi. Alalu réew mi ay loxoo ko jël, du alalu réew. Xaalis boo ko jëlewul fam ne day fay jëlee boppam. Ah waaye soyez raisonnable, bu leen ñu sonal. Fii amul kenn ku fi victimiser wu ba ñu yërëm la. Amul yërëm. Yërëm bi mooy ngeen génne alalu réew mi teg ko mu jeex quoi. Jàmm ne ñooy fonto waaye.